Xayma ci wàllu saayir, waaye jege loolu ak dëkk bu sell bii di Touba ci wàllu bàttin, dëkkub maam borom Touba Cheikhul Khadim. Jege loolu te itam ak dëkk bu sell bii di Touba ci wàllu doxalin, ci ay jëf, ci wàllu nekkin, ci wàllu pësteef ak farlu ci yoonu murit. Touba Darou Salaam yàgg lool di dox ci yoonu murit, ràññeeku ci te itam ndax raw na ci ay diiwaan ci lu sore sori, ci lu amul benn werante. Jàkka ji di firnde pasteef bu mat sëkk bi taalibey waa Daaru Salaam di doxee. Daaru Salaam ak Touba yàgg lool di dox di ànd ci yoonu murit, ànd bu yàgg loolu mu jafe sax te itam di ko xayma ci ay at. Fii ci Daaru Salaam yoonu murit lañuy doxee, moom te itam lañuy jëfee. Bokk na ci di saytu alxuraan, di ko sàmm, di ko sellal bu baax a baax te itam. Waaye du njàngum alxuraan rekk lañuy yem, dinañ fi jàng te itam li nga xam ni làkkum arab la. Daara yu takkoo takku takku loolu bari ay màkkaan ci ay bërëb yu gox goxaan, ci ay bërëb yu bëree bëri. Cheikh Ismaïla Nouroullah fonk lool xam-xam, am tey itam xam-xam, waaye du loolu rekk la ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala joxe ci ay xéwal. Am na yeneen i xéwal te itam ndox, ay làmp, ay daara yu takkoo takku ak yeneen xéwal fii ci Daaru Salaam. Daaru Salaam dëkkub diine, dëkk bu sori loolu ci yoonu murit, dëkk bu ñu fonk te itam ci doxalinu murit. Daaru Salaam dëkkub xéwal, dëkkub taalibe, dëkkub murit.
من الذنب والآفات وهو غفور له تبت من عيب الالتفات لخيره ومني له عهد علي ضمير له تبت ساقين وأتو رداه ومني له سكر يدوم كثير فجئت ببشر منه أبقي سكوره عليه سفان والمكوز قبور وفي القلب من رضوانه ما أكنه دنينا به الناس صدور قبور لولا حمدي أنا ساكرا على سري سري والخبير خبير رديت به ربا يسخر ما يشاء لمن شاء بتيسير وهو قدير فاكرم به ربا نوى عني الردى وساق المنالي والجناب حقير حنيت به ربا وليا يقول لي مرامي وإني ساكر وفقير أموري له فوت والقلب طيب غريبا لدى الأعداء وهو بصير.
Waaw, xanaa comme ni ñu ko diglee rek ci bis bi nga xam ne moom ginnaaw gan ñi ñu ngi fi ñëw am lu ñu yaakaar ci Touba, ñu ngi koy waajal waajal woo xam te ni bëgg nañ daal képp koo xam ne ñëw nga fi Sëriñ Touba indi la fii, lépp loo xam ne yittewoo nga fi boo ñëwee daal fekk ko fi comme ni nga ko ni yaakaar gi nga fi am nga fekk fi lu koy njort loolu. Wax dëgg Yàlla moom waajal nañ lépp daal loo xam te ni moom soobee Sëriñ Touba ku fi ñëw yaakaar naa ni lépp loo fi yittewoo bu soobee Yàlla Bu Yàlla dogalee di nga ko fekk bu soobee Yàlla. Daanaka waajtaay moom mooy bis bi moom moo yaatoo noo xam te ne daanaka moom bu la fekkoon nga yor leen, yaakaar naa bu bisu màggal jotee faaw di nga ko def mu doon fukk. Nga xam ne màggal gi moom yaakaar naa loo ci am ci wàllu bagage yi doy, moo tax lépp ñu ngi koy waajal daal ci kàttanu Yàlla suñu borom. Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax comme ni ñu ko daan doxalee. Yaakaar naa ne moom lépp daal lépp taw feexe na moom, wax dëgg Yàlla. Bàyyi moom dina dox bu baax a baax ci màggal gi moom murid dañ ko yitte bu baax a baax. Waaw, balaa moom dina dox bu baax a baax moom. Fi dañuy commande, dañuy def ay commande di ñaw di exposé di jaay daal. Bu soobee Sëñ Tuubaa dañ gën a renforcer ba képp koo xam ñëw nga fi daal, bu soobee Yàlla moom ñu ngi koy yittewoo daal, dinañ ko fexe ba nga amee ko noonu daal. Ay photo sëñ bu mag bi, photo maam njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp daal, ay photo jumaa ji lépp am nañ ko.
Ah, préparation màggal gi da xanaa waajal ko rek comme teer yi nga xam ne moom la yooyu noonu ñu fexe ba dajale yëpp daal, wala bu ñu mënul am yëpp it ñu am ci yu bëree bëri daal. Waaw, ñu ngi sant bu baax de jamono ji nga xam naa buñ demee ba màggal gi day gën a kii daal. Fi mu toll nii daal mi ngi dox, waaye xam naa buñ demee ba ci màggal gi dana gën a tawfeex daal maanaam. Waaw, am na ci jóge Touba, am na yu jóge Dakar, fenn fu ne daal dañ fay jóge. Xam nga téere yi moom dañoo bëri, fenn fu ne daal ak ya fay jóge. Bu dee xasida yi am na ci yu jóge Touba, am na yu jóge Dakar. Téere alxuraan yi moom yi ci gën a bari Dakar lay jóge wala côté Thiès, côté boobu lay jóge yi ci gën a bari.
Waaw, dañuy jaay ay kurus tamit ci màggal gi. Gars yi di ñëw di weccee ko ay kurus, di def ay salaatu ala nabi yoo xam te ni daal luy baax ci màggal gi, ndax màggal gi Sëñ Tuubaa moom mi nga xamante ne si Yàlla defal na ko ndam lu rëy loolu nga xam ne moom la am bay sant suñu borom. Kon nag ci biir cantuk suñu borom googu ñu di ay taalibe yaakaar Sëñ Tuubaa, ñu jàng alxuraan ni comme ni ko Cheikh Sidi Moukhtar digalee bépp taalibe bu ko mën mu jàng ñetti kaamil. Waaw, su ko mënul mu woo ñu ko jàngal. Kon nag boo mënta jàng alxuraan wala nga jàng xasida wala nga yor sa kurus di def ay salaatu ala nabi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi santaat Yàlla subhaanahu wa taala ca nanu yaakaar ne la gën a selle. Tey ñaan mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu gën a selle. Di santati Serigne Touba Xaadimu Rasul, tey ñaanal Serigne Touba Serigne Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci lislaam, rawatina yoonu sëriñ bi, mu àggale ko fu kawe njortam te mu ànd ko ak nun. Mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo topp seen télévision DTV ci seen wàccaayu màggal, tey dellusiwaat nañ ci jotaay yi nga xam ni mooy jotaay yi ngeen di safoo, muy jotaayu waajal màggal gi. Tey ñu ñëw fii ci Touba Parcelles unité 19 ci daara yi Touba Xidma. Daara yi Touba Xidma it daara la joo xam ni ni ko mboolem daara yi di defee ñoom noonu la ñuy àndee, maanaam yëg ni dañoo war a liggéeyal sëñ bi, ànd di liggéeyal sëriñ Touba. Kon bala ñu cee sori, ki nga xam ni moom mooy jëwriñu daara ji di sëriñ Mbaye Diop, moom la ñuy jox mu dikkal ñu ci ginnaaw sosub daara ji, yenn ci taxawaayu daara ji mu leeral ñu ko. Kon ñu jox sëriñ Mbaye Diop, sëriñ bi bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke sëñ Tuba, jërëjëfe sëñ Saliou, jërëjëfe sëñ Moustapha moom sëñ Saliou. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu baax bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wax tuuti rek lu jëm ci mbiru daara ji ñu boole. Da di li ko sabab sama waajur sëñ Maguette Diop moo doon taalibe sëñ Saliou Mbacké, jébbalu woon ci moom ci année 40 yi ca Mbuur. Ñu juddu ñu nit nekk ci yoonu murit, muy jàpp suñu loxo di ñu yóbbu képp ku mu mën sa nekk waajuram ci loxo sëñ Moustapha la la teg. Ba mbooloo mi sawa xasakan mu ñëw ne sëñ bi léegi nag da ngay jox daayira xale yi, moo ko sàkku it sëñ bi jox ñu tur wi muy Xidma ci ay année 88 Touba Xidma. Waaye nag ñu teg ko noonu rek, doxaluñu ba samedi 18 septembre 1993 ci la ñu toog fii ñun ñëpp daal di jàng, ñëw ci sama papa ne ko nag tey daayira bi taxaw na. Noonu lañu mooy sanc bi bés bi ñu tàmbalee, waaye 88 daal la ñu sëñ bi joxoon daara ji. Waaye ba mu commencé nag ñuy doxal, mën nañ ne samedi 18 septembre 1993 ci lañ ko tàmbali. Boobaak léegi Mu doon daayira boo xam ne formateur lañ, maanaam li fi jaar ci ay kuréelu xasida tey ci parcelle, néew na kuréel gooy dem te doo fa fekk benn membre xidma tey mu nekk koy jiite wala ku bokk ci kuréel gi, wala sax kuréel goo xam ne buñ dee 10 huit huit yëpp fi la ñuy jógee. Kon looloo taxoon mu nekk daayira formateur. Waaye bu loolu weesoo nag, daayira bu yar la it, ndax lépp luñ fiy def daal mooy tàggat nit ki ba def ko murit sadix. Ci lañ nekk ba nga xamee ne ñii la wër tey doon jàng, tey seeni tuut tànk fi ne, waaye ñoom ay tuut tànk la ñoon bañ leen fi indi, ñu màgg fi ba jël fi soxna, ba am fi doom, ba di leen indi. Ñoom ñooy kuréelu tuut tànk yi, ndax boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Loolu ci loolu la ñu nekk, ci la ñu nekk, ci lañ nekk. Bu heure bi jotee màggal gi, ñu daal di koy def daara ji ay section section, maanaam commission bu nekk dafa am commission repas, ñooy yore wàllu togg bi, am commission collation, ñooy yore yu sedd yi, am commission sécurité, ñooy sécuriser nit ñi, commission culturelle mooy ñi doon jàng léegi. Kon kenn ku nekk ci noonu ngay demee ak sa commission. Bu ñu paree nag, bu desee une semaine, ñu dajaloo nag daal di commencé génne li ñu indi ci liggéey bi. Dinañu louer ay bus dem fa ñuy dal. Bu ñu eggee nag, togg ay xéewal, yóbbu ko, def ko suñu participation ci kër sëñ bi. Maanaam noonu daal la ñuy mën di màggalee. Waaw, loolu daal la ñuy màggalee.
Waaw, mu mel ni jëwriñ, leeral yi am na solo lool, ndaxte leeral na mboolem li nga xam ni moom mooy maanaam li gën a yitteel ci daara ji. Ndax daara buñ ko waxee day doon loo xam ni jaamu Yàlla rek moo ko tax a jóg. Tey dégg nañ ci ni daara ji daraam génnul ci jaamu Yàlla. Ginnaaw boo xam ni wax na ni Serigne Saliou moom moo joxe woon turu daara ji, di turu wi di turu Serigne Moustapha moom Serigne Saliou moo leen ko joxoon ci atum 1988, waaye ci atum 1993 18 septembre ci lañ ko doog a tàmbali. Loolu it boobaak léegi taxawaay yi ñu am moom mooy tarbiya ay nit, defar leen bañ seen yitte daal moom mooy ki fi nekk daal di defaru ba mën a tegu ci aw yoon ba ëllëg fu mu dem nekk fa ab royukaay. Ak li mu wax it mooy li ni ko waa daara yëpp di defee, moom mooy bu màggalu Tuubaa jubsee, ku ne xam na ni sëriñ bi dafa am lu mu dégle ci màggal gi, ñu àndandoo dajale seeni cotisation, def ko ay commission yoo xam ne dina tax mu gën a yombal liggéey bi, luye ay oto yoo xam ni danañ ci mën a dem ci màggal gi. Bu ñu àggee it taxawu gan ñi, joxe fa ñu jëm lañ fay yittewoo yëpp. Kon jëwriñ, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yooyu. Kon
Di ñaanal sama baay, Baay Maguette Diop, suñu borom yokk ay leeram, taas ñu si barkeem bu baax a baax. Sama yaay booy, ma koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wër. Di ñaanal daara ji Serigne Moustapha Salih Mbacké mi nga xam ne moo ñu ko sas, moo ñu ko jox, mu def ci maanaam dolli ci maanaam xéewal gi, dolli ci kàttan gi, dolli ci mën-mën bi, ba maanaam ñu mën ko doxalee ni mu ko bëggee moom. Di ko ñaanal moom Serigne Moustapha Salih Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wër.
Jërëjëf Serigne Moustapha Diop. Mbokk yi, dégg ngeen ni mu ko leerale ci lu jëm ci mbirum koppar yi, ndax saa bu ñu nee daara rek dafa mel ni ay koppar moo ci jiitu, ndax murid moom rawatina nag daara joo xam ne xidma la tudd, te dal bi war a nekk wàccaay yi am ci mboolem xeewal yeeg yu mel noonu. Kon organisation bi daanaka bokk na ci gën a yaatu. Kon ñu bàyyi ak Serigne Moussa, Serigne Saliou Diop, moom it mu jox ñu ci ay leeral yoo xam ni taxawaay yi nga xam ne war nañ koo am ci organisation yooyu. Kon Serigne Saliou, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, di leen siyaare bu baax a baax te di leen dalal yéen waa télé bi di DTV. Kon li ci des mooy la nga xam ne moom lañ war defi foofu ca Touba, mooy lu ci mel ni bu ñu xëyee kaamil yi ñuy wàcce, lu ci mel ni xasida yi ñuy jàng, lu ci mel ni togg yi ñu fay togg. Ci wàllum bernde gi, ñun daanaka mun naa ne 3 fan lañ fay def. Bu ñu xëyee, bu ñu demee
Bis bu njëkk bi dañu leen defar dundu daara ji, waaye bisu màggal gi nag ci la ñuy def lépp, ndax dëkk bi nga xam ne moo ne suñu ginnaaw sax mën naa ne xaaj bi yëpp ñun ñoo leen di joxaale ci bernde yi la ñuy xaar, ñun ñoo leen joxaale bernde yi. Te yaakaar naa ni Serigne Touba noonu la ko bëggee woon, ndax dafa ne lu waay am ci ganaar ba ci gëléem na nga ko ci def. Kon waaw, ci Jannatul Mahwa la, ci ginnaaw wet ginnaaw hôpital bi, wetu am na fu ñuy wax jumaa Sëñ Modou Gueye, si boor boobu la, mu ngi xaw a jege Baye Fall ga la xaw a la gën a xaw a jege. Waaye mën naa ne sax foofu sanc yi taxu koo yàgg noonu, ba tax na doxul bëri mbooloo noonu, waaye mbooloo mi ñu ngi ñëw. Waaye ñun ñu ngi ciy santaat Sëñ Touba bu baax, di santaat bu baax Baye Cissé Murit, sëñ Abdou Aline Badara Cissé Murit mi nga xam ne moom moo fàggul dal boobu ngir daara ji dafa dal. Kon moom dañ ko ci santaat bu baax a baax, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te war ak njabootam, ndax ñoom sax mën naa ne màggal gi bu desee ay fan ñoom dañ ñuy jiitu waajal lu bari. Bu ñu yegsee dañuy fekk lu bari day yemb. At buñ fa njëkkee dal gisoon nañ ni ñoom amoon nañ côté néew doole ci booru ci côté bernde gi, xewal gi. Ba tax na at bi ci topp dañ leen sóoraale ci ba tax na at bu jot léegi dañ leen di sóoraale ci lu bari. Dañ leen bu ñu ñëwee ñoom sax dañ ko xam si ñun, ba bu ñu yegsiwee ñoom it dañuy xaar xéewal yi nga xam ne moom lañ leen war a yóbbul. Waaw, boor boobu moom ndax bu ñu xëyee danañu rey ñetti nag. Daara ji tamit membre yu bari dañuy jënd ay xar, am ñoo xam ne fi la ñuy jëndee xar yóbbaale, am ñoo xam ne foofu la ñuy jëndee ay xar. Danañu rey xar yu bari. Ganaar yi tamit danañ ci defar lu bari, ndax mënuma toog di wax lim, ndax at bu jot day yokk, kon mënuma ci wax ay lim. Donc noonu lañ koy defee at bu jot. Bu ñu defaree bernde yi joxe ko, gaa yi xéewlu ci. Dina am tamit dañuy togg tamit ci spécial boo xam ne suñu wasila lañ koy jox yóbbul at bu jot. Sëñ Moussa Saliou at bu jot dañuy defar cin boo xam ne moom lañ koy yóbbul ci ndigalu jëwriñ bi nga xam ne dañ ci waxtaan ak moom lu bari ba ñu kii ci nga xam ne at bu jot dañuy defar, dañuy ber cinam togg ko ba mu baax yóbbul ko ci bisu màggal gi, sàkku ci ñaan mu ñaanal ñu yokk. Kon loolu daal ci wàllum bernde gi boor boobu daal noonu lañ ci def bisu màggal gi. Waaw, xanaa kàddu yu mujj yi rek di soññaat gaay bu baax, ndax dañ ne bâche bu taxawee poto yu baree ko téye, te poto yi mooy ñun rek. Kon kenn ku ne da ngay jàpp benn boor ngir mu taxaw. Damay soññaat mbokk taalibe yi gaay yi rek ñu defaat Pastef, xam ni ñun suñu nattu mooy dañu war di joxe ba ñuy sàng. Ñun taalibe Sëñ Touba loolu la ñu xamee, liggéey joxe. Te daara ji Touba Xidma, ndax tur bu ne dafa war a wuyu borom, ndax Touba Xidma liggéey lañ ko xamee, te liggéey boo ko waxee koom-koom daf fay ne. Donc maa ngi ñaaxaat daa gaa yëpp, muy góor yàlla daara ji ak soxna yeeg ñëpp, ñu góorgóorluwaat pasteefuwaat ci sas yi, surtout bu ñu noppee tamit am na ay jaayante yu ñuy def, ni ko sëñ Moustapha waxee léegi, am na ay jaayante yu ñuy def yoo xam ne bokkul ak sax sas bi. Sas bi bu duggee ba pare dañuy jaayantewaat ngir rek xéewal yi bañ a manqué. Waaw, ndax màggal moom yaakaar naa dañu war a jëfandiku ba mu des, bañ naan lii de des na, nañ ko joxewaat ci dëkk bi. Te at bu jot macha allah noonu moom noonu lay demee. Kon ñu ngi ñaanalaat ñëpp, di ñaanal suñu waajur yi nga xam ne ñoo ñu jiitu, suñu borom seral seen bàmmeel ci biir suuf. Ñi nga xam ne ñoo fi des, suñu borom yokk seeni fan, yàggal leen suñu kanam, ñu yàgg ñoo jiite. Di ñaanal mbokk taalibe yi fi nekk yëpp tamit ñu gudd fan, ñu am wér te am koom boo xam ne danañ ko mën liggéeyale Sëñ Touba saa su ne. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Saliou, mu mel ni rek ni mu ko waxee ci organisation bi, day mbir moo xam ni daa mel ne daa am ñu ko féetale, waaye mbirum ñëpp, ndax bokk na ci yi nga xam ni moom moo gën a yaatu. Kon ni mu ko waxee rek, kenn ku ne da ngay jàpp ni ci nga bokk, bu ko defee mbir mi dina yomb ngir mu jag.
Woote naa képp koo xam ne wuyu si nga, wàcc nga, maa ci des. Sama woote gi it, képp koo xam ni amuloo ngant wuyu si woo, wàcc naa, yaa ci des. Waaw, kon lu xam ne sunu fàggu téef la fii ak fa nu jëm, waaw, ciy xéewal.
Képp ku ko dundal day na la big ne day kaw nga jëm ba faw. Képp ku ko oyofal it say mbir oyof. Kon li nga xam ne boo ko màggalee teg ko ci charte yi ñu la ko santaane, sa yokkute la, sa xéewal la. Wute naag li nga xam ne kat boo ko sàgganee day ëlbatiku doon safaan ba. Waa charte yi mooy fexe sàmmanteeg ak li dëkk ba laaj. Waaw, lépp loo xam ni yaa ngi ko doo def ci lu baax na nga ko full, te boo fa jógee mu doon loo xam ne kat da nga koy wéer, mu doon loo xam ne ba nga fa teewee gannaaw yaa ngi doon dundal bés bi ci jàng alxuraan, xasida, tagg yonent bi, istixfaar. Ba nga fa jógee kon na nga jàppee ni kat lii kat fa la ni ko sëñ bi waxee ni, waaw, ni ko sëñ bi waxee ni tuub gu sell mu ngi mel ni tànk boo jël teg ko ci xalu safara joggi ca na muy tàngee nga dindi ko, doo fas yéene tegaat ko ci. Boo fa jógee yooyu yëpp sa xel jàngal la ni kat man bi ma demee damaa tuub tuub bu sell, kon su ma fa jógee war naa beneen exemple bu ma doxee. Waaw, sàmmonteeg li dëkk ba bëgg nag moo di ca ba nga booba nga xam ne kat lii nga xam ne tënk nañ ne daganul ci yow wala araam na wala luy sib la, nang ngay sàmmonteeg ba nga ba doo ko def. Boo fa jógee mu doon loo xam ne kat day wéy. Ndax it mag ñi daan nañ wax ne Touba amul magasin buy denc bàkkaar. Waaw, ki jëm def ki fa dem def fa safaan, dañuy jël la nga xam ne moom lañ faxasee ci ki set, ci kiy setal sëf la ko, booy ñëw andiwaale ko. Moo tax ba nga waaye nag ku dem màggal yi ñëw ne sama màggal nangu na te fekk na ni li Yàlla xam doy na. Waaw, kon daal góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaw, ñi nga xam ne fas yéene nañ tegu ci yoonu màggal gi, ñu waajal ko waaj yu sell te wuyu ji ku tedd ki nga xam ne moom ku ànd ak moom, ni ma ko waxee ci bayit bi sànq, Yàlla suñu borom dina la musal ci nax naxi àdduna ak àllaaxira. Waaw, jëmm ji nga xam ne lim tegtale yépp ngëneel la, ndax dani àdduna dëddu na te kenn mënatu koo dab, àllaaxira dégmal la te kenn du ci mucc. Comme duñ ci mucc nag, li ñu mën a dimbale moo di ba mu koy misaal ci ñeent ñi dani mboolem tegtalkat yi ñeent xaaj lañ: ki lay tegtal àdduna, ki lay tegtal jaamu Yàlla, ki lay tegtal xam-xam, ki lay tegtal Yàlla. Waaw, ki lay tegtal àdduna moom mbugal na la, ndax àdduna fii kër guy jeex la. Waaw, te ku ko jàpp-jàpp la. Ki lay tegtal jaamu Yàlla teg na la coono, ndax jaamu Yàlla du yomb, mu ta neex. Ki lay tegtal sàkku xam-xam nag jubal na la, ndax xam-xam bu sell ànd ak jëfe moom jub lay womat, dalay womat jëme la ci jub. Ki lay tegtal Yàlla nag, te sëñ bi léppam nag ci tegtal ci Yàlla la moom dane kooku musal na la. Kon képp ku ànd ak moom mucc nga fii ak fa du jëm. Dellu woon wax ni àdduna gii ñu ne te fas yéene fee jóge, ku xam ci moom lenn doo ko jox sa lenn, ndax loo ko jox ñàkk ko. Waaw, Yàlla mi nu bind tamit nga xam ne moo boole xudratu ak iraada, kattan ak nameel, képp ku xam ci moom lenn doo def lenn lu muy aye, ndax ki nga xam ne bu yëkkatee mbugalam jëm ci yow kenn mënu koo dog, bu yeboo di def lim bëgg, di wattandiku lim bëggut. Fee ñu jëm nag te di fa sax ba faw, ku fa xam lenn doo fa dawal sa lenn ba naw ko, ndax lenn du fa doy. Waaw, kon yooyu di ay ndénkaane yoo xam ne moom ku tedd ki moo ko tomb, di wax mbokk taalibe yi ñu waaj waaj bu sell te it bañ a cof bésam bii, ndax lim ci dige jël li ñu am def ko ci nim ko santaane te màggali màggal gu sell, di ñaan ku tedd ki nangul ñu ñëpp.
Jërëjëf Sëriñ Adama Ndaw, mu mel ni leeral yi am na solo lool, ndax leeral na màggal gi leeral yu am solo ci ak tamit maanaam nit ki ni mu war a taxawee ci màggal gi ci ak sellal, ndaxte lu sellul lu ne Yàlla amu ci soxla. Sëriñ Tuubaa waat na ci Mawaahibul Xuddoos, sëriñ moom lu waat lu rëy la, te waat na ci Mawaahibul Xuddoos ni Yàlla amul soxla ci lu sellul. Kon nag jullit lu muy def lu ne ak sell moo ci jiitu, ndax bis lu mu rëy rëy ba loo ci jëf mu rëy, noonu la ci def ab safaan rëyee ba saa boo ko defee mu gën a rëy, def ko ci beneen bis bu bokkut ak bis boobee, waliyaasu billah. Noonu nga xam ni bu nit ki jëfee ab safaan ca bërëb bu mel ni Makka du bokk ak mu jëf ko fii ci Dakar. Noonu nga xam ni nit ki bu jëfee ab safaan ci bërëb bu mel ni Touba, waliyaasu billah, Du bokk ak mu jëf ko fii ci Dakar. Kon loolu yëpp daa mat a bàyyi xel ci kiy dem, mu laabal xolam, seetal jëmmam ba nga xam ni du fas yéene jëf dara lu bokkut ak bëggu-bëggu lislaam. Màggal gi nag, ni ko sëñ bi waxee, ñaar rek mën na cee bàyyi xel, seet saa yu nekk ma koy wax, mooy jëmmi cant gi nga xam ni moom la Yàlla digle, te daanaka bokk ci yi nga xam ni lim ko wax ci alxuraan kenn mënu koo wàññi wala kenn mënu koo xam. Bokk na ci yi nga xam ni lim koy wax ci alxuraan kenn xamul nu mu toll. Misaale na ko ay yonent, misaale na ko ay xeet, tudde na ko ay lu nekk, xeet wu ne woote na ko. Bokk na sax ci doytalu cant googu rek mooy alxuraan, boo ne bismillahi rahmaani rahim rek, alhamdulillahi rabbil alamin nga ciy teg. Waaye ku mel ni Serigne Touba nga xam ne mooy Abdullahi wa qadimi rasulihi, moom mi nga xam ne ak dimension bi mu toll ci boromam, bu wëlbati ko waatee woola ci cant gi nga xam ne moom lay cantale boromam, yow nga jàpp ne xëy na boo beru woon mosoo sant Yàlla sant gum nangu, wala da boo sant gu Yàlla nangu boo ko koy defal xëy na dina jafe. Ku mel ni sëriñ bi woola ci biiram nga xam ni loo ci def rek dañ koy nangu, loola yemut ak nga wéetoon di sant suñu borom. Ba noppi it moom mi nga xam ni dayo bi mu toll di ko def, kon boo defee boo àndeek moom màggal gi ci ni nga anam gi nga xam ne bëgg na ko, kon da ngay am yoolub cant googu, boo noppi wëlbatiku nag am yoolub sëriñ bi ci ànd gi nga ànd ak moom màggal gi. Kon nag màggal gi mbirum bépp jullit la, du mbirum rek ak murit. Kon na ci ñëpp bàyyi xel te waajal ko bu baax. Kon it maanaam ñu jublu rek ci wàllu soxna yi, ki nga xam ni moom mooy jël kàddu gi, moom mooy soxna Adama, soxna Ndey Faatu, soxna Ndey Faatu Dem, soxna Ndey Faatu Dem moom mooy ki nga xam ne moom la ñuy jox kàddu gi, mu am leeral yu mu def ci taxawaayu soxna yi ci wàccaayu màggal gi ak ci biir màggal gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Ma sante samay ñaari waajur, sant Sëriñ Tuuba, Sëñ Sidi Maxtaar, ñaanu ko Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool suñu kanam. Di ñaanal suñu sëriñ Sëñ Moustapha Saliou, Yàlla yokk yàggal fi lool suñu kanam, may ko wér. Màggal gi nag, bu ngeen ma ci laajee, dama ci sawar wax ci taxawaay soxna yi ci daara ji. Daara ji soxna yi dañ ko def ay kuréel, kuréelu togg ngi ci, kuréelu collation ngi ci, muy café geeg jus yeeg ndox yi, kuréelu vaisselle ngi ci, ñiy raxas ba bu ñu yeggee ñiy baleeg ñëpp ñu ngi ci, am na sécurité ak yëpp. Soxna yi nag dañ cee taxawaay tax dañ ci taxaw taxawaay bu am solo, ndax bu ñu yeggee, bu ñu ne bisimilah, bu ñu eggee rek ca waañ bi la ñuy dugg. Bu ñu duggee ci waañ bi, bu dee ne bëccëg la ñu yegg, bu ñu eggee balaa ñuy def dara ñu ngi ci reer yi, togg reer yi ba pare, ci ëllëg sa fajar ñu war a togg añ. Bu ñu xëyee balaa ñuy def dara dañuy xëy rek julli jubal ci waañ bi, ñi war a defar ndékki dem defari ndékki, ñi war a def leneen def leneen. Soxna yi nag ci kuréel gi dinañ am na ñuy jàng xasida, am na ñuy durus. Soxna yi taxawaay bu rafet lañ taxawee ci daara ji. Soxna yi déggu man la, bu ñu yeggee ci liggéey bi la ñuy njëkk a jublu. Ngoon gi dañuy pare sax, duñ tala sax solu, ndax ku ci nekk boo fi jógee xam nga li la war foofu. Ñi war a togg bu ñu eggee ci waañ bi rek la ñuy ne, ñi war a defar ndékkeek leneen ak leneen bu ñu yeggee ci defar ndékki lañ, ñi war a raxas douche. Am na sax kuréel goo xam ne bu ñu yeggee douche beeg kër geeg yëpp ñoo koy bale, doo dem ba dox for fa mbalit. Ñi war a raxas bu ñu xëyee dañuy defar seeni pantek, lu takk ñu raxas suba ba ngoon nag, doo ñëw ba fekk fa ay ndab yu jale wala ndab yu fa fanaan tilim. Sama kàddu yu mujj di ñaanal borom kër gii nga xam ne moo ñu may ñu samp daara ji ci kër gi, di ko ñaanal fi mu dem gënal ko fii. Suñu yaay tamit jiite ñu fii ci kër gi, muy soxna Maam Penda Diop, di ko ñaanal Yàlla may ko wér ak wér gi yaram mu yàgg ñoo teete. Di ñaanal jëwrin mi nga xam ne mooy sëñ Mbay Diop, Yàlla may ko wér, ndax jiite nañu jiite bu rafet. Jëwrin ñeemantal na daara ji, jëwrin yiir na daara ji, jëwrin doxal na daara bi. Lépp lu war ci daara ji ci loo xam ne jëwrin noonu la war a doxee, jëwrin Mbay mi ngi koy doxee ci daara ji. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla may ko wér, may ko gudd fan, Yàggal fi lool, mu yàgg ñoo tette. Soxna daara ji doo ci génn ba gis kenn ku ci doxee nag su dul noonu ci mbedd bi. Ku ci nekk boo xasee ba commencé di ñëw ci daara ji, charte yi daara ji tëral ngay doxee. Daara ji ay tout tànk lañ de, waaye ku ci nekk boo dajeek moom dangay xam ne kii fii, ndax fii du daayira, daara la, dañ fiy jàngale, dañ fiy jàngale di liggéey. Boo ñëwoon Touba ba gis ñu ni ñuy defee, di nga xam ne fii du daayira, daara la. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp ñu nekk ci daayira bi, maa ngi ñaanal ku ci nekk Yàlla may la wér ak kàttan, ñu yàggal lool suñu ànd. Wasalaam.
Waaw, kon dañuy yeggale rek liñ ko doon waxee, ndaxte kat ba mu fi jóge di dem wéetoon na, woowul kenn. Ba mu liggéeyee ba dellu si, war a sant Yàlla ne nañ ñëw santale ko. Kon Yàlla buñ diggee ci cant googu ba noppi, ñun dañuy dolli santaat ko moom ci lim ñu boole ci liggéeyal ko, te ku liggéeyal sëñ bi Yàlla nangu sa liggéey.